La xamal ne Mbàkke, soo toogoon woote ñu ñëw ziyaar si, soo yebaloon tam ci taalibe yi ka gën a tuut tànk ñu jàppe ko sa jëmm, waaye boo bàyyee say soxla, bàyyi sa lépp ci naaj wu tàng wi di wër dal yi ak ni mbirum Sarsara yaatoo, kon danga bëgg a won mbooloo mi ne gan ñi say gan lañu ginnaaw bu ñu nekkee say taalibe. Kon nag ñu ngi la ciy sant Mbàkke, tey jéggalu jéego yi, di la nuyoo leeg sa bokk yu baax yi nga xam ne ñoo ñu wettali ci yoon wi bañ ñeme, ndax taalibe kese mënut a dem bàyyi sëriñam, ab sëriñ tam mënut a dem bàyyi ay taalibeem. Kon faaw dañuy ànd rek. Ci turu soxna maam Isa Mbàkke mi daan jiitu délégation bi te nekk ci ngant, dañoo boole ak ay rakkam, ay soppeem, ay taalibeem, waaye ñum bokkal tam pas-pas, ñuy ay mbokkam ci deret, muy Sëriñ Modou Kara Mbàkke mi rakki boppam. Ay jànkati xasida ñu ngi fi, ay waxtaankat ci Sëriñ Touba tam ñu ngi fi. Ñun ñëpp ñu ànd nag ci délégation bi, jaar ci kër ga ziyaar la, ñëw ci dal bi fii ci Sëñ Sabara. Moom itam ba nu ñëwee ba léegi li ko war ci gan ñi yëpp Mbàkke ñu ngi lay seedal ne mi ngi ci. Lekk manquéwul, naan manquéwul, ay dalukaay manquéwul. Mbooloo mu ne ña ca bokk fuñ dëkk juboo ci nekk ci benn barab boole na leen fa, lu leen fa war a fekk fekk leen fa, ba ci gone yi ñuy yónni sax suñ ko soxlaa Sabara waajal na ko. Dem ba léegi duggul ci biir këram gee ci benn néeg, waaye ci buntu kër gi rek la toog. Te loolu itam da koo ànd ak i bokkam, ndax ñii fi nekk ñëpp ay bokkam lañ yor ay kër, waaye ku ne da nga ne sama kër jaayante naa ko Sëñ Tuubaa jox ko gan ñi. Te kenn ku ne sax kër ga nga ne gaa yi ñu ngi koy wax, ña nekk ci kër ga ñoom dañoo far féetewoo bernde gan ñooña. Ba Sëñ Sabara li muy togg su ñëwutoon ci yeneen kër yi itam la fa nekk ñu mën koo def. Nga xam ne kon dara manqué wul, kenn jooyu fi dara. Loolu Mbàkke ñu ngi la koy seedeel bu baax a baax a baax a baax, ndax lu ñu ci def rek yow la ñuy dimbale. Kon nag loolu laa la bëggoon a xamal. Mbokki taalibe yi ñu nekkandool tam ñuy ay murid saadix yu baax, bi nu xamee ne ay yëngu-yëngu dafa am ci Sénégal ak fii ci réew mi, te Sëñ Tuubaa di nitu jàmm, ndax lépp ci jàmm la ko def moom. Bind itam ay xasida yoo xam ne sàkku jàmm taxoon mu bind ko, muy xasida ak wakaana aqan ak rabbi bi maa yasrahu. Suñ dal bee ñu ne bokki taalibe yi dañ cee sasoo lu baree baree bare ci subaak léegi di ko durus. Bi ndaw li ñëwee ne sëñ si di egsi na la lañ fekk ñuy ñaan ñu noppi lim bu bari, joxe tam yeneen lim yu bari yoo xam ne def nañ ko fa ngir ñaan ci barkeb Sëriñ Touba ak barkeb bés bi ak seen barke yéen ñii fi nekkal Sëriñ Touba jàmm am. Na ko Sëriñ Touba ñaane woon ical salaamatan te duumu yaa salaam liya walil ayaali fi daari salaam. Ñaan googa walaa bal na fu ne, moo tax ñaan nañ ko. Sabara tam di sant sëñ Masamba tey jii bi nga egsee nii daa fekk ñu bëgg a génn ci bâche bi, soo nu ñaanalee rek dañuy wéel loola ba fa ko Yàlla yemalee suba ñu fas yéene fekk la Sarsara incha allahu taala. Bokki taalibe itam ku ne li nga man bi ngay ñëw dangaa jàpp ne xew-xew bi yow képp yaa ko war a def. Ñi nga ñu booleeloon tam tàmbalee ci sëriñ Ma Diop, sëñ Cheikh Diop, sëñ Abdou Aziz Diop ak sëñ Modou Diop, li ñu waroon a def lépp def nañ ko. Gàttandu nañ ñu, lijjanti nañ ñu, amul fenn fu nu yàgg. Soxna yi ak ñi ñu àndal ñëpp maase nañ wax ne yoonu tey mooy yoon wi gën a gaaw ci yoon yi. Kon nag loolu ñu ngi koy sant Sëñ Tuubaa baax, di la waxal ne daal fii daal kenn tawatul dara, ñëpp a ngi sant. Bu fekkee da nga nemmeeku gan yi amul luñ tawat, lépp jàppandi na. Am na nag ñu fi newul génn, waaye buñ sañu nga fekk fi mbooloo mépp, waaye boo fekkoon ñaari nitam, ñaari nit ñooñu danañ mën a représenté mbooloo mépp. Kon nag loolu rek moo nekkoon kàddu yi Mbàkke. La nga bëggoon tam te waxoon ko muy ne ñëpp nekk benn, ñun dey ci loolu rek lañ nekk te duñ ci jóge benn yoon. Yaakaar naa mboolem délégation yi nga xam ne ñoom lañ dajeel ci frontière ba, ñoo bokk añandoo, ñoo bokk naanandoo, ñoo bokk nekk ci convoi yi.
Man am na sax samay oto, man ñu ma ci wàccee, samay oto dafa xaw a ne si charge. Am na ñu ma ci wàccee sax dugal leen ci yeneen convoi. Te ñu jiiti convoi yooyu joxuma leen dara, ndax dañoo xam ne mbooloo mii nu àndal ak mbooloo mañ yor menn mbooloo mi la, te mooy mbooloom Serigne Touba. Kon nag li nga ñaanoon Yàlla may nañu ko ci barki Sëñ Fallu mi nga xamante ne bii moom lañ tuddee bis bi te muy borom jàmm. Kon nag ñu ngi lay sant Mbàkke, di la gërëm, di la ñaanal gudd fan gu ànd ak wér ci barkeb Serigne Touba. Loolu moo nekkoon kàddu yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Tey jii nag ñu agsi ci dalub Soxna Isa Mbàkke di kër Sabar Fall. Sëriñ bi ànd ak fédération bi mu Jóob ak sëñ Cheikh ak sëñ Mamoun Gueye, ñoom ñëpp rek ñu ànd di tatagal gan ñi ngir xam ni fañ jóge sori na lool, waaye nag lépp sëriñ bi la, dara génnul ci sëriñ bi. Looloo taxoon mu wër day mbooloo mi ñëpp rek pour mu agsi ci ñoom. Kon mi ngi leen di tatakal, di leen wax ne masawu leen coola, waaye nag coonob Sëriñ Tuubaa moom dafa neex, ndax lu ñu mën a daj, lu mu mën a daj, lu mu rëy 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 rëy, lu mu yaatu yaatu, la Sëriñ Tuubaa dajoon duñ ko daj. Ku ci ne fi mu toll nii coono bi nga amee yëgoo ko ndax sëriñ bi rek, ndax Sëriñ Tuubaa li ko Yàlla defal rëy na lool, waaye taxul mu bàyyi coono bi ba kor mu fi jóge. Am nay maqaama, am nay ngërëm ci diggante Yàlla ak yonent yi, te taxul mu bàyyi lam ne ko woon. Ñu nit tamit noonu rek lañ koy roye, dañuy sarsaara di sarsaara di sarsaara bi laa ajale musamman. Yàlla na ko Yàlla def ci barke sëriñ bi. Sëriñ bi nee na mi ngi leen di masawu coono bu baax a baax. Comme soxna si moom lam nekk moog lii mu nekk rek benn la, wutewu ko. Fa mu nekk sarsaara la fa nekk, ñun ñi fa nekk tamit sarsaara la, ndax siyaare la, fii tamit siyaare la, lépp aw yiw la. Moom ku ko xam wax dëgg Yàlla xam ko ci liggéeyu Serigne Touba, waaye nag mënut a ñàkk a liggéeyal Serigne Touba. Ñun kër Sëñ Massamba Mbacké loolu lañ xam, moom la ñu ñëpp xamee. Te Serigne Touba 5 at yim am Sarsara moom Sëñ Massamba Mbacké ñoo fa bokk nekk. Am na ñu doon ñëw di dellu, waaye sëñ Massamba moom dafa nekk ba sëñ bi di jógee ànd ak moom ñëw. Kon nag bu ñëwee di liggéey, bu liggéey di liggéey sëñ Massamba, loolu war na. Coono ya fa am yëpp sëñ Massamba ca la bokk, yu njëkk ya ak yu mujj ya. Kon nag loolu rek moo waral soxna si di yéeg di daanu, di yéeg di daanu. Yàlla na ko ci Yàlla saxal. Sëñ bi nag kontaan na lool ni ngeen doxale, ndax xam na fi soxna si toll ci liggéey bi. Ba taxit na tey jii la miise bi ci lañ koy war a tëj, waaye teewul ne nañ àgg ci soxna si, ndax sëñ Tuubaa kat dafa wax ni ay gan kat boo leen amee loo leen mën a defal na nga leen wan xar kanam gu leer. Loolu rek moo waral ñëw gi saafonte ak yéen. Mënut a am lu ko gën, mun leen defal lu ko gën. Loolu rek moo tax mu doxale ko nii. Xam na digganteem ak soxna si, seeni mbokkoo yàgg na, te soxna Mbeye Jóob la ak sëñ Modou Faty Khary, soxna Faty Khary Jóob, ku leen gën a jege yombul ci askanu maaram. Yaayu sëñ Modou Faty Khary ak yaayu Cheikh Mahamadou Mourtada ñoo bokk de. Cheikh Mahamadou Fadal moom Cheikh Mahamadou Mourtada moo ma ko leeral, jege nañ lool. Kon nag buñ àndee fii ci seen tooli maam yi du ko doxal, lu ñu war a doxal la rek. Sëriñ bi sant na, gërëm na waa fédération bi, ñoom ñëpp ànd nañ ci pour ñëw teew ci Ci sëñ bi dox bi muy dox pour ñëw tatagal gan ñi. Kon ñoom ñëpp nga ma jóg ak ñi ci war a ànd ñëpp ñu ngi ci. Sëñ Sabar Fall nag moom nii laa ko mas a xamee, ëpp na 20 at. Boo tuddee sëñ Touba rek ay ronkoñ a koy àggale. Lu yàgg nag dëgg la, 20 at lu ci waay am man jàpp naa ne dëgg la. Ndax man mii kat biñ may yebal fii ci gànnaar moom lañ ma boolaloon de, te mi ngi bëgg a yàgg. Boo nee Seex Masàmba rek ay jooy la koy àggale. Loolu moom ñu ñëpp ñu gone yi ñëpp xam nañ ko ci moom. Waaye nag tool bi noonu la rek, continuer di dox rek, continuer di dox rek. Sëñ bi xam na loolu bu baax. Jiite nga ko sëñ Tuubaa gi ay at ba suñ boroom takkal la ay madaay. Yooyu yëpp sëñ bi xam na ko, yëg na ko. Waaye continuer di dox rek, incha allah rabbi. Sëriñ Tuubaa moom la Sëriñ Saliou waxoon rek, képp kuy liggéey sëñ Tuubaa bu ko yërëm, ndax kii fay daa mën a fay, te bu fayee rek la nga doon def da nga koy xeeb. Kon yàlla na leen Sëriñ Tuubaa fay, yàlla na tàmbali ci sëñ bi te yem ci sëriñ bi rek. Yàlla buñ bëgg lu dul sëriñ bi, yàlla na tàmbali ci sëñ bi yem ci sëñ bi. Buñ ko defee faaw ñu raw, waaye buñ defee loo xam ni bokkul ci sëriñ bi ku ñu gis daañu raw. Waaye buñ tàmbalee ci sëñ bi yem ci sëñ bi rek, sëñ bi de ànd ak ñun di dox, te boobaa ku nekku ci ñun ñoo lay raw. Yàlla ñu ci yàlla xiirtal nag. Sëñ bi sant na leen bu baax a baax. Nee na tamit coono yi comme ni ma ko waxee rek metti na lool, waaye nag lim nekk ci sëriñ bi moo tax na mu méttoo, na mu waroon a méttee ci moom lu ko méttee, ndax coono sëriñ Tuubaa moom ak fay la rek la. Kon sant na ñëpp, gërëm na ñëpp. Nee na tamit mise bi ci tàkkusaan ji lañ koy tëj tamit, moxtamalaana bi ak jaaira bi, moxtamalaana ak jaaira bi, jaraira bi. Nee na ñun ñu ca mën a dem nañ ca dem, waaye ñuy sàkku nag mbooloo ma ñu fay teew ñun ko gën a mën ne wàññi rek mooy gën. Ñu xool ki nga xam ne Cheikh Abdoulaye Dieye mi nga xamee ni lépp mooy lépp yi soxna si te ci ñu yàgg lool ci biir Touba ak li ko wër ak yëpp, ma ko gis ni muy dàppale soxna si. Nga waxtaan ceeg ñi ngi ci war a waxtaan, ndax ñoom kat ñëw nañ fa ay yoon yoon di wax ña fay ñëw mënuñ ñoo ñàkk a teral, waaye metti na ci ñoom loolu. Loolu ñu xamee ko, réunion ko suñ biir. Bu ko defee loolu la sëriñ bi joxe ndigal, ndax waxtu wu ne dañ koy wax, waaye teewul ñëpp dañ fay riirandoo. Te loolu moo tamalaana ak maslaa la, bokkul ci sarsaara gi. Ak maslaa la bokkul ci sarsaara gi de. Kooku moo bëgg sëriñ Touba, ñu fay jaar di ko defal ngan, waaye bokkul ci sarsaara gi. Ndax daa dend ak sëriñ bi rek, waaye yaakaar naa sëriñ bi àggu fa. Waaw, bu njëkk ko sëriñ bi wax, bu njëkk moo daan def màggal gi lépp, daan ci sonn bu baax a baax a baax. Waaye nag waaw, ba màggal gi di door, sëriñ bi nee na moo daan indi baas bi, indi ndox mi, indi taraanga yi yëpp rek, xewal yi yëpp rek. Waaye nag jamono tamit ku ne xam na ni tamit day soppeeku. Waaw, di ko ndokkoo rek. Waaw, loolu mu daan def ak tamit baayam dëkk gëm dëkkoon sëriñ Touba ci Sarsara, ndax moo tamalaana ak Sarsara yaakaar naa 10 kilomètre ak juróom la. Loola te kon dëkk na ak sëñ bi 5 at. Loolu rek a taxoon maslaa googu ak la mu bëgg ak xër gi mu xër ba dem laaj suuf soosu, laajal ko Serigne Touba. Kooku wax dëgg xër na te ay naalam rëy na. Waaw, ne liñ bëgg mooy ñu defar ko ba mu nekk wàccukaayu aéroport boo xam ni ku jële ci Sénégal ak foo mën a jël da ngay wàcc foofu siyaara dem. Loolu ku koy def kooku am na yéene bëgg bëgg moom ci sëriñ bi moom. Wax dëgg yàlla moom ñi ñëpp xam nañ ci dara. La muy def nag sëñ Tuubaa rek a tax mu koy def, waaye nag ñu ni tamit war nañoo waxtaan, waaw, wax ci ba nga xamee ne ku ci ne mën nañoo sànn ñetti oto ba ñaar ñeent rek ñu àgg fa ndokkal ko digganteem ak maamam ak sëriñ Tuubaa la woon. Kon sëñ bi sant na ñëpp, gërëm sama bàjjen yi fi nekk nag ñëpp rek sant naa leen. Soxna say Sama yaay bàyyi lañ ko tuddee. Kon bu ma fi teyee, sant naa ci bu baax. Ma waruma wax ci kanam xeet yi, waaye nag ndigal la boo xam ne sëñ bi ma ko jox rek. Sant naa ñëpp ak sama yeneen bàjjen yeeg, sant naa ñëpp rek. Waaye nag noonu la rek la, ndax sëñ Massamba moom nii rek la doxale woon. Ma mus ta bëgg dara ci jëmm ji. Sëñ bi wàcce na ko ay yooni yoon, may ko ay ngërëm ba tey, waaye day dellusiwaat, ndax caftak sëriñ bi daa xam lu mu doon. Moo tax buggul boo dee seen sëñ Touba, li sëñ Massamba ànd ak sëñ Touba, kenn ànd koog moom, waaye am penc sax amu ko Touba, ngir leen bëgg sëriñ bi rek, doyloo sëñ bi. Kon yéen li ngeen bu ngeen defee nii, kenn du wax ne li tax ngeen war koo def. Waaw, seen lépp seeni dereti ngërëm la. Am na ñu ni sax sa baay sëñ Modou Fada Xari bi sëñ Massamba di mas mi daal di boobu la judd. Moo tax yéen mënu leen a ñàkk a nekk dereti ngërëm. Sant na leen, gërëm leen. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Nee na li tax mbooloo mi mu am ci mbégte mooy mbokki sëriñ bi rek ñoo ko séq.
Te loolu ñooñu kat.
Te nee na ñooñu kat.
Sëñ Tuubaa moom kuy noyyi rek da am na lu mu la defal.
Nee na Sëriñ Tuubaa daal kuy noyyi rek am na lu mu la defal.
Waaye nag moom ci biir loolu murid yi dañ ci ëppale.
Waaye nee na ci biir loolu nag murid yi moom dañ ci ëppale.
Jullit ñi ci njëkk a ëppale.
Nee na jullit ñi ñoo ci njëkk a ëppale.
Murid yi ëppalee ti ci.
Murid yi ëppale ci jullit ñi.
Waaw, ñi nga xam ne nag da leen a boole ci njaboot tamit.
Nee na ñi nga xam ne nag da leen a boole ci njabootu boppam.
Itamit amati ci lu ci kenn amul.
Nee na ñooñu tam nag amati ci lu ci kenn amut.
Kon seen mbooloo yi dañ koy bëggee bu baax.
Kon nee na suñu mbooloo yi daf koy béggee bu baax.
Suufu Sarsara di leen di bëggee.
Nee na nag yéen mbooloo mii na ngeen xam ne suufu Sarsara daf leen di béggee.
Waaw, seen xeeñtu si liggéey bi.
Ndax ni ngeen di xeñtoo si liggéey bi.
Soxna Maam Isa ku ne xam ne ko ak pëstéefam.
Nee na tey soxna Maam Isa ku ne xam na ko ak pëstéefam.
Nekk ci kanam.
Nekk ci kanam.
Ànd ko borom pëstéef yu mag yi nga xam.
Nee na kon borom pëstéef yu mag yi nga xam ne ñoom la jàkkaar lool.
Nga xam ne ñoo koy ànd ëpp na 10 at.
Nee na bañ ko dalee ànd ak soxna Maam Isa ak léegi ëpp na 10 at.
Ñu def pëstéef bu ne.
Te nee na ñu ngi ci def pëstéef bu ne.
Waaw, waaye nag di leen xamal rek ne.
Waaye nag nee na di leen xamal rek ne.
Seen jéego yi.
Seen jéego yi.
Tuutiwul ci lislaam.
Nee na tuutiwul de ci lislaam.
Waaw, seen jéego yi jéego yu rëy la ci.
Nee na seen jéego yi daal jéego yu rëy la ci lislaam.
Waaw, ndax tukkeem booba.
Ndax tukkeem booba.
Li ci Yàlla sotti ci ay xéewal ci jaam ñi.
Li ci Yàlla sotti ci ay xéewal ci jaam ñi.
Li ci jaam ñi jëlee ci xéewal.
Li ci jaam ñi jëlee ci xéewal.
Amut fenn.
Nee na amul fenn fenn.
Waaw, musta am ci lenn.
Nee na musta am ci lenn.
Waaw, kon nag ñi nga xam ne suñu borom tawfeexal na leen ngeen di bàyyi lépp di ko xeeñu.
Kon nag nee na ñun ñi nga xam ne suñu borom taw féexal nañu ñu bàyyi lépp di ko xeñtu.
Waaw, seeni cër rëy na fa Yàlla.
Nee na suñuy cër rëy na lool fa Yàlla.
Inna Allaaha laa yudii'u ajral muhsiniin.
Waaw, nee na ndax Yàlla du sànk mukk yoolab koy rafetal.
Waaw, te li ngeen def ak rafetal.
Te nee na li ñuy def nag ak rafetal la.
Dëgg la.
Nee na rafetal dëgg la.
Ndax xeeñtu ku tedd kooku.
Ndax nee na xeñtu ku tedd koo kii.
Dong rek dong leen yëkkati.
Nee na moom képp moo nu yëkkati. Loolu képp ñu yëkkati.
Yàlla na nu gàttandu.
Nee na Yàlla na nu gàttandu nag.
Duyal nu bañ feesal dell.
Nee na duyal nu nag ban feesal dell dell nañ ko may ndox. Barki Sëñ Tuubaa.
Fii ak fee.
Nee fii nag ak fee. Fii ak fee.
Li fa kóllëranteeg yéen daal mooy. Dee leen ma fasale.
Nee na daal li muy fas kóllëre ak mbooloo mi daal, nee na mbooloo mi nañ koy fasaale. Waaw. Te li Bamba wax léegi am na firnde, ndax barki démb bañ demee ci Sëñ Fallu mu sëñ Mortala ci ndigalam di ko yëgal bés bi, ba nu waxee ba pare dane sëñ Sidi day sama rakk la, waaye borom pëstéef yi mag yi ci la bokk. Loolu sëñ bi bi mu koy wax sëñ Madiop ngi toog, ñun ñëpp ñu ngi nii toog, te sëñ bi mage na ko lu bari, waaye loolu la seere ci moom. Kon nag Mbàkke ñu ngi sant daal.
Soxna si ñu ngi ziar borom kër soxna si bu baax.
Nee na tam soxna yi mi ngi leen di ziyaare borom kër soxna si bu baax a baax.
Jëwriñ dëgg la ci liggéey.
Nee na soxna si daal moom jëwriñ dëgg la ci liggéey bi.
Pëstéefam it.
Te pëstéefam it.
Borom pëstéef yëpp yéem nañ ko.
Nee na borom pëstéef yëpp yéem nañ ko. Pëstéefam borom pëstéef yëpp yéem nañ ko.
Sant bu baax.
Ñu ngi sant baax a baax.
Leen bàyyi ak Sëñ Tuubaa.
Nee leen bàyyi Sëñ Tuubaa rek. Leen bàyyi Sëñ Tuubaa rek.
أول من يقرأ باب الجنة أحمدنا المختار muy sunna. إذا كتبت أو خرجت أرفع أسمنا تودو ساك الأرفع واجعل مدادي فوق كل ماي بركة